Waxtu xibaar yi ci Sen TV, mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu doore ko ak xibaar bi nga xam ne mooy ndogal ba wadd cour d'appel daal di koy dëggal jafe-jafe yi nga xam ne Barthélémy Dias amoon na ko ca coowal Ndiaga Diouf la. Loolee tax na ñu daal di koy dëggal ni 2 atu kaso yoo xam ne 6 weer yi da koy daal di tëdd. Ci noonee ki nga xam ne moo koy layool di avocat am, li mu xam ne rek mooy poste maire menacé wul, mais bu fekkee ne rek loolee nga xam ne cour d'appel da ko daal di dëggal, boo moywul dina rek ñàkk poste député ma. Loolee lañ daal di xam le jële ci suba la daal di xewoon. Maître Khoureychi Ba moo ko daal di dénk nanko ba ko yokk ma fa teewoon.
Cour d'appel bu Dakar dëggal na ndogal atte bi nga xam ne tribunal correctionnel de Dakar moo ko siiwaloon ay atte ngi nii ci mbirum faatum Ndiaga Diouf. Bu ñu doyloo kenn ci avocat Barthélémy Dias, verdict bi amul benn njeexital ci mu nekk maire de Dakar.
Li ñu njëkkoon atte bu njëkk bi, maanaam bi condamné woon Barthélémy Dias 2 atu kaso yi nga xam ne 6 weer lay tëdd, te tëdd na ko en effet, confirmé nañ ko. Implication bi mooy lan? Barthélémy Dias en tant que maire de Dakar amul lu muy inquiété wu ci condamnation bi. Loolu mënul tere maire continuer liggéeyam.
Wuute lool ak siisu député am ci Assemblée nationale.
2 ans dont 6 mois ferme en tant que député à l'Assemblée nationale, député nouvellement élu. Loolu su dee deful pourvoi en cassation, dana ko mën indil problème. Assemblée bu constaté ni la décision est devenue définitive, maanaam deful appel, yóbbul affaire bi Cour suprême, droit, décision bu mel noonu mën nañ ko considérer comme base pour génne ko Assemblée nationale. Pour éviter loolu nag, am nañu 6 fan pour def pourvoi bi. Incha Allah bi dañuy pour éviter loolu lu ñu am ñu jël. Bu ñu defee pourvoi bi, après y a la voie du rabat d'arrêt, ñu def ko également.
Député maire bu Dakar di Barthélémy Dias teewul woon ci bi cour d'appel de Dakar di siiwal ndogalu atem.
Dañuy convoqué nit ba pare fatta yoon yi rek moo expliqué Barthélémy Dias ñëwul parce qu'il avait l'intention de venir.
Waa partie civile bi doon sàkku ay millions millions ne dommage ak intérêt, cour d'appel bu Dakar nangulu leen ko.
Gannaaw ndogalu cour d'appel googee daal di dëggal la ñu daal di daanoon kii di Barthélémy Dias ci coowal Ndiaga Diouf, loolee ki nga xam ne moo nekk maire bu Ndakaaru ci jamono ji tax na wax nañu ne mi ngi ci liberté, kon dara toppatuñ ko. Waaye bu ñu sukkandikoo ci docteur Mbaye Cissé, nekk spécialiste ci wàllu rek droit, mu di ab décision de confirmation la boo xam ne day tax kii di rek Barthélémy Dias jot na rek tëdd li nu ko daan, mooy 6 weeru kaso yooyee ñu daal di fésal. Waaye spécialiste bi daal di xamle tamit ne parquet bi man na tamit interjeter appel ci même titre que ni ko Barthélémy Dias defe woon. Ci noonee mën na noo dem ca pourvoi ca cassation ci kanamu juge chambre criminelle bu Cour suprême. Ci noonee dossier ba mën na daal di ñëwaat ci beneen juridiction moom appel, bu fekkee ne rek Cour suprême dafa rek casser décision cour d'appel boobee, mu di ab renvoi affaire ci beneen cour d'appel boo xam ne day automatique. Mu di dossier boo xam ne ba tey jile ñuy àddoo mi ngi wéy ba tey ñu di ko waxtaane ci biir réew mi. Docteur Mbaye Cissé, nekk chercheur spécialiste ci étude de droit comparé, moo ni xamle. Waxtaane leneen, syndicat indépendant bu enseignement privé bu Sénégal di rek ñaax jëwriñ ji di Cheikh Omar Anne mi ñu rek moom léegi mooy jëwriñ gi ñu dénk wàllu éducation nationale, mu nekk ministre secteur bi yépp. Bu ñu sëkkandikoo ci secrétaire général bi, mu ni rek ancienne équipe bi intéressé wuñ ci privé yi, naam sax am na njëriñ lool ci système éducatif bi, ba tax na mu jàpp ni njiit lu yees li du def xëy na dëgg te yooyee ki nga xam ni jiitu woon na ko fi daal di amal. Moom Socé Fall moo ko daal di xamle ci micro Alassane Balde, mooy secrétaire général bu SIAPS. Ñu teewlu ko ci.
Mu nekk ministre secteur système éducatif bi yëpp, parce que gis nañ ni ministère bi fi nekkoon wala équipe ministérielle bi fi nekkoon daaw ñu sax wax lu jëm ci établissement enseignement privé yi. Moo tax ñu am yaakaar ni daal dina accorder ci ñu secteurs yi même considération yi mu accordé secteur public bi par exemple. Dégluwaat jàngalekat yi, ñu mën a tegaat programme yu baax, mën a changer suñuy conditions de vie et de travail pour ñu am benn école boo xam ne daal vraiment day doon école bu démocratique, école bu xam ne amal na njëriñ askan bi te ñëpp gis nañ ci seen bopp, pour indi ay solution pour école privée yi tey gën a taxaw, gën a am doole, puis ñi fay liggéeyee tamit gën ci gis seen bopp. Ñu xalaat ñun ñëpp génneendoo benn document, génneendoo benn feuille de route pour mën a changer lu xew ci école privée yi. État bi war a xam ni également école privée yi lii ñuy def, ñuy liggéey bi ñuy def, moom moo waroon a tabax ay infrastructure, tabax ay école pour dugal ci xale yi. Amee ñeneen ñu koy def tey jii nag, yaakaar naa ni war na cee teg loxo, yokk subvention bi nga xam ni mi ngi koy jox école privée, parce que li ñuy jox jëriñul dara te ñun ci réew mi la ñu dëkk, mission de service public la.
Desandi ci njàng mi ak njàq rek SUDES mi jàpp ni boo moywul ndoxteel njàng mi dina am retard, rawatina ci banlieue bi. Li ko waral mooy ñu bari ci l'école yi dañoo nekk ci ndox ndax mbënn mi moo fa daal di jaar. Bu nu sukkandikoo ci kàddu secrétaire général bu ministère bi war a rek ci jamono ji jublu ci liggéey bi ñu amal ubbi tey jàng tey, lu ko mooy rek danañu amu ak retard goo xam ne duñu ko mën a dabu. Alimana Kane mooy secrétaire général bu SUDES mi nga xamle yooyee kàddu bi ñuy amal benn atelier d'évaluation ci résultat examen yu atum année wu 2022 bi lee ñu teewlu ko ci.
Waaw, ubbi tey jàng tey, bu ñu xoolee boobu ba léegi Sénégal ñu ngi ci, wante nag taw bi mi ngi fi. Boo xoolee Dakar rek inondation yaa ngi ci. Boo jëlee ay écoles yu mel ne ay lycée Jaxaay ak yooyu, ndox maa ngi fa, foog ñu jëlee ko. Te boobu ba léegi ndox maa ngi fi ak changement de mun na ci jouer. Mais ñun SUDES dañuy inscrire ci ubbi tey jàng jàng tey. Avant ñu koy théoriser sax, ñun ñoo ko njëkk théoriser. Di waxtaan ak moom, duñ ko tëj ak moom, di ko ñaanal mu réussir ci métier bi, ci département bi ñu ko jox. Waaw, ñun loolu lañ mën a am ci moom yaakaar.
Ci waxtaan ci xibaar yi ba tey ñu waxtaane li nga xam ne benn député bu nekk moom la ñuy teg ci ndoddam ci wàllu rek ay investissement, te loolee mën a coûter contribuable bi. Loolee économiste bi moo defuk xayma, moom docteur Mor Gassama waxtaan na ci lu yaatu ci li nga xam ne moom lañ ci mën a nemmeeku.
Député sénégalais moom ñu ngi koy fay 1 300 000 francs brut plus ay avantages yoo xam ne en nature la. Dina am benn 4x4 di ko jox 300 litres ba 300 litres essence. Litre essence bu nekk nag mi ngi jar 90 manqué ñaar dërëm. Soo ko multiplié par 300 mooy da nga gis ne day dem ci autour de 267 000 francs rien que le carburant d'un député simple. Am nañ aussi indemnité de logement bu 200 000 francs. Oto bi ñu leen jox tamit, maintenance bi, c'est l'Assemblée nationale qui prend ça en charge. Léegi boo dente ne député boo xamante ne bii membre du bureau la, ñu bokk ci vice président yi, kooku aussi même chose, moom 2 millions lay am ak 1000 litres d'essence. Nga xam ne essence bi litre bi mu ngi jar 890, donc gis nga ne essence bi rek pratiquement 890 000 francs la. Boo ci boolee nag président Assemblée nationale nga xam ne moom dafa am caisse noire am boole ci, nga gis ne ça coûte quand même au contribuable. Mais xam contribuable bi loolu yëpp mënu ko déranger, parce que nit ki boo ko liggéeyloo foog nga bett ci ay conditions yu mën a liggéey, def liggéey bu correct. Mais le fait nga am sentiment que ñii li ñu xaar ci ñoom defuñ ko, loolu moo tax souvent député amun benn une bonne réputation auprès du contribuable.
Gouvernement bu yees bi te Amadou Ba jiite ko, li nu war a gën a soobu rek mooy wàññi teg dundu gu cher gi ba jéggi dayoo. Innocence Ntap Ndiaye moo ni xamle, moom mooy rek njiital conseil du dialogue social. Li mu xamle leneen mooy nañu fexe ba rek jàmmoo ci diggante opposition ak pouvoir. Loolu itam bokk na ci li a nekk mbébétam. Mi ngi yëkkati yooyee kàddu ca Saly ba ñuy amal dajeb réactualisation wu charte matinale yi ci jëm ci rek dialogue social bi. Nañ ko ci teewlu.
Donte sax gouvernement bu Sénégal daan nay homologué li nga xamante ne mooy prix ciment bi ak tonne wi fii ci diwaanu Mbour, commerçant yi ñoom ànduñu ci benn yoon, ndax nañoo jàpp ni bii la dogal bañ ko doon jël, gouvernement bi waxtaanu ci benn yoon ak commerçant yi.
Dañu toog ba démb ñu ñëw ci suñu ay place di saisir suñu marchandise, muy suñu ciment bi ñuy jaay, jox ñu aussi ay convocation di wane ni ñun dañoo war a jaay ciment bi à 74 000 francs, parce que loolu la état bi wax. Donc ñun nag ba ñu ñëw tënku ci yoon, mais yoon dafay am yoon, parce que ñun mënuñu jënde ciment à 75 000 francs bu ko jaay 74 000 francs. Te ñun ñii ñëpp suñu ciment yi nekk suñu place yi ñu ngi ko jëndee 74 000, ñii 75 000.
Ñoom sax ñiy dem bay sàkku ci ministre bu yees bu wàllu commerce di Abdou Karim Fofana mu daal di xoolaat bii la dogal, ndax commerçant yi gisuñu seen bopp benn yoon ci bii la dogal bi nga xamante ne Aminata Assome Diatta moo ko jëloon ak ay service am.
Waaw, bi ñu fi ñëwee daje nañu kilifa gi. Bi ñu dajeek moom, ah wax dëgg yàlla, ci njëkk lañ dajeek moom ak teraanga, mu dalal ñu, waxtaan ak ñun, wax ñu loo xam ne daloon na suñu xel, mooy dina fexe ba ñu wax ba déggoo, parce que moom bi muy ñëw xamul woon liñ ko xamal yépp.
En tout cas li ci mënta am, bii la riposte yi commerçant yi moo ngi ñëwee gannaaw ba nga xamante ne barki démb ci la service commerce bu Mbour daal di saisir lu toll 723 tonnes mu ciment yi nga xamante ne dañoo jàppoon ni commerçant yi teguñu woon njaay mi ci yoon.
Mu mel ne kon lii lañ doon teewlu léegi mooy ca Mbour, mooy homologation prix ciment bi war a toll ci 740 sac bi, waaye tonne bi war a jar ci lu toll 10,400. Loolee it créé woon polémique ba tax na service commerce yi teg loxo lu toll 723 tonnes. Jaaykatu ciment ya tëgg fëgg seen loxo ci table bi di rek woo jëriñ gu yees gi di rek Abdou Karim Fofana mu yëy yàbbi ci wàllu woowee. Teewlu ngeen ko ak Alioune Badara Sonko.
Fédération syndicat wu santé yi dañoo rek war a banque seen loxo 2 fan atum wala ci 21 jàpp 22 ci weeru septembre bi ñu daal di nekk, mu di ak feem goo xam ne lañu koy def ngir rek fexe li nga xam ne mooy ak accord gu doxoon seen diggante ñoom ak gouvernement bi ñu mën ko matal. Seen porte parole moom li mu xamle mooy grève bi ci jamono ji am na ak njeexital ndaxte topp nañu ko. Cheikh Seck ak i ñooñam jàpp ni dinañu am xëy na saafara ci seen mbébét yooyu. Moom Cheikh Seck ñu teewlu ko ci.
Yaakaaroon nañ bu ñu toogaat fii naan dañuy génn, parce que boo nekkee ci mbir nga signé teg accord ak gouvernement, li am solo mooy nga respecté. Non seulement respecté wuñ ko, parce que am na bor yu ñu yoraloon même hôpitaux yu toll ci 20 milliards yoo xam ne accord bindoon nañ ko depuis mois de mai, tey remboursé wuñ ko. Ñaareel bi ñu ne woon aussi contractuel li état dafay joxe subvention, subvention boobu gaa taxaw na, mais ñu dem ba ci biir ñu defa subvention bi laxas ci jaan ne dañuy fay ñii indemnité de logement, duñ fay ñeneen, te ñooñu ko bañal personnel boobu defal nañ seen bopp ay indemnité yu toll 300 000. Loolu aussi c'est discriminatoire. Yeneen problème bi yëpp yi nga xam ne jëm nañ aussi ci plan de carrière ak formation yooyu aussi, yooyu yëpp war nañu toog ministère de la santé, mais ministère de la fonction publique aussi war nañu waxtaan ak moom ak ministère de l'urbanisme, ñu woote trouver des solutions.
Waa kay, ñu waxtaanee maam Sidi ci épidémie rougeole ci région de Dakar. District bu Dakar bu centre bi daal di jël ay matukaay ngir fexe ba mën a xeex, daal di sensibiliser askan wi ci li nga xam ne moom mooy loraange yi nga xam ne rougeole mën na ko daal di def ci askan wi. Ba tax na ay regroupement ak kii rek jigéen ak soxna yoo xam ne ay bàjjonu gox la ñu amal benn, ñu am benn formation bu ñu leen daal di amal ngir mën a rek gën a mën a ñaax askan wi ci jafe-jafe yi rougeole. Ajaratu ay Chiniga.
Yu am feebaru ngas ci Ndakaaru, xeex bi tàmbali na ci district Dakar Centre.
Am na Dakar taxaw na bari tuuti. Dañoo organiser li ñuy wax des journées d'accélération de rattrapage rougeole. Ban ko defee, lu ñu seetlu mooy am na xale yu bari yuñ fekk ci biir askan wi yoo xam ne jëlu noonu seen dose rougeole. Mu gis nañ dañ leen a rattrapé, ñàq leen.
Taxawal nañu ab plan de relance, naka la ñuy yeesalaatee ñàkkuy Covid yi.
Pour permettre ñu accélérer un peu la vaccination Covid. Si plan de relance boobu nag dafa am benn volet bu am solo, mooy le volet création de la demande, boo xam ne c'est des activités yu ñu déroulé avec les acteurs communautaires. Après dañuy signer ak ñoom un contrat pour ñu mën mettre en œuvre benn paquet d'activités.
Am na ay jigéen ñu ci formé.
Ñu waxtaanee bis bi ñu daal di jagleel jàmm. Tey la 21 ci weeru septembre ci àdduna bi yëpp. Tax na plateforme yu ëmb ay soxna diwaanu Ziguinchor daal di daje tey jile wala ci talaata ji ca diwaanu Ziguinchor, ci bari ci ñoom ngir waxtaanee jàmm ca diwaan boobu. Mu di rek occasion boo xam ne njiit la di boobee organisation daal dina koy saisir ngir lancer lu jëm ci beneen appel ngir ñaax Salif Sadio ak état bu Sénégal nañu toog waxtaan, trouver solution ngir jàmm définitive mën a ñëw foofee ca rek diwaan boobee. Waaye tam fexe ba ñu faciliter féliciter tamit signature d'accord yu Guinée-Bissau ci diggante César Atoute Badiate ak Jakkaay ak le gouvernement bu Sénégal. Yooyu kàddu Abdourahmane Diallo moo ko taataana.
Ñu fi toog yëpp dañuy nekk ay nit yu am expérience ci mbir mi, ñu dund aussi crise bi. Ñooñu tam dinañu am lu bari yoo xam ne danañ ko yokk ci waxtaan bi. Lépp luñ ci jot nag ci waxtaan ba, dañ ko tasaare, wax ko, jox ko état du Sénégal, jox ko également mouvement des forces démocratiques de Casamance. Ñuy profiter ci bés bi aussi rafetlu bu baax a baax avancé yi am ci processus de paix bi. Gis nañ fi li fi César Atoute def ak état du Sénégal, signature accord yi. Rafetlu aussi accord bi ñuy signé le 4 août dernier rek, septembre bu mujjee bi, entre Jakkaay ak état du Sénégal. Dafa di loo xam ne dafa rafet lool. Ñu ci oo encore Salif Sadio nga xam ne moo leen jiitu sax ci waxtaan bi. Ñu oo ci Salif Sadio mu continuer waxtaan bi mu doon def ak la communauté Sant'Egidio.
Jàmm jooju ci la ñuy desandi waxtaane li nga xam ne mooy ay pexe ki feem yoo mën a def, maanaam ay stratégie ngir fexe jàmm jooju daal di wéy. Looloo waral ñii di rek coordination sous-régionale organisation société civile yi ca diwaanu Casamance ak sous-région bi di déglu bu baax ñi nga xam ne ñooñu la ñu séqal lu ni mel. Ñu jàpp ni loolee rek moo mën a am waxtaan juddu ci ba mën a indi saafara ca loolee nga xam ne moom la ñuy dund foofee ca diwaan ba. Henri Ndekki ci micro Pape Kadiali Badji.
Mbirum processus paix en Casamance dafa diis, mais daanaka dañuy essayer. Ñu ne puisque ñun fi lañ juddoo, xam suñu socioculture, loolu mu doon un élément bu ñu jël en compte. Beneen bi mooy ñu liggéey ci wàllum confiance, maanaam ñaari nit ñu nar a waxtaan, il faut ñu liggéey ci wàllum ku nekk mu gëm moromam. Loolu ñu liggéey ci. Beneen bi, ñu liggéey ci ñaari pàcc yi, ku nekk mu am lu muy respecté ak yelleefu doomu aadama. Loolu mu doon lu nga xam ne liggéey nañ ci. Mais beneen bi, ñu laaj est-ce que ñaari parti ñoom nangu nañu ñun en tant que société civile, COSPAC, comme ñu choisir ñu accompagner lañ. Ñu ne waaw. Donc loolu moo tax ñun ñu mun a commencer liggéey boobu, maanaam waxtaan jàkkaay ak le comité ad hoc pour waxtaan ci wàllum projet ci dépôt des armes, maanaam projet bu ñu tudd de teg ngànnaay yi dem waxtaan. Loolu mooy fa négociation bu ñu facilité.
Ngir gën a mën a suqali lu jëm ci wàllu entrepreneuriat ci soxna yi, moo ëmb Agence nationale de la statistique et de la démographie fexe ñoom itam ba teg benn plan stratégique ngir am ciblé ngir mën a rek ñaax pouvoir public yi ñu gën a dugal seen loxo bu baax jàppale soxna yi ci wàllu woowee. ANSD tey jii ci suba la amal benn rek atelier ak ay experts ñu jóge ci sous région bi ngir waxtaani question boobee, waaye itam indi ay solution ngir gën a mën a rek accompagner soxna yi. Tidiane Diallo ci nettal gi.
Teg benn plan stratégique ciblé ngir mun a accompagner jigéen ñi ci wàllum entrepreneuriat. Lii la Agence nationale de la statistique et de la démographie bugg a def.
Seet information statistique yi ñu koy produire, nan lañ mën a jëlee en compte problème yi nga xamante ne moom la jigéen ñi ak jigéen ñi di jànkonteel, ndaxte suñu jëlee en compte ces problèmes yooyu ba nga xamante ne dinañ mën a désagréger données yi, jël en compte problématique femmes yi, dina tax gouvernement bi buy def ay politique mu mën koo gën a cibler ci jigéen ñi, permettre également jigéen ñi ñu daal di jël en compte seen préoccupation.
Ku jiite ANSD di xam ne Sénégal disposé na ay données statistiques ci secteur yu bëri.
Ñun dañuy produire ay données yoo nga xamante ni concerné na pays bi yëpp, secteur yëpp, waaye aussi dañuy produire ay données yoo nga xamante dina jël en compte góor ñi comme jigéen ñi. Données yooyu ñuy produire nag, soo demee ci sunu site di nga ko fa gis.
Jàppale jigéen ñi ci wàllum entrepreneuriat jaarale ko ci benn plan d'investissement, lii la waa ANSD bëgg ngir régler problème mu chômage jigéen ñi.
Ñu soobu ci tàggat yaram, waxtaane passation de service, maanaam jéggale joxe lenge yi ca ministère des Sports. Tey jile la ñu waxoon 13h la ñu koy door, waaye suñu ndaw mañ fa toogal Mouhamed Diaw ñu xamal ni ba simila ak saa commencé guñu rek def lu ni mel. En tout cas ba bi ñuy dugg di tàmbali taskatu xibaar yi di leen dégtal xibaar yi, tàmbalee guñu ci diggante Matar Ba mi fi nekkoon ak Yankhoba Diattara mi ko wuutu. Ci noonee ngeen gis ci image yi foofee ca zone B ca ministère des Sports la daal di xewee. Ku ci nekk say militant ñëw gunge la ànd ak yow ci li nga xam ne mooy bis bi. Di fàttali ni Matar Ba, ministre sortant bi, moo gën a yàgg ci boppu ministère bi ak ñi fa jaar ñëpp, ndaxte def na fa ci lu toll 8 at ak 3 weer. Di fàttali tamit Matar Ba mooy ministre bu njëkk bu jël Coupe d'Afrique des Nations ci rek réew bu Sénégal. Xëy na ci kanam dinañu rek jëmmal boobu passation de service. Waxtaane li nga xam ne gaynde yu Sénégal yi seen wàccaay ñi ngi ci war a rek jongante ak Bolivie samedi lay doon foofee ca Orléans ca France, laata ñu soobu le 27 seen diggante ak Iran. Ci noonee nag amal nañu seen ñaareelu séance d'entraînement nag démb. Tey jile sax ñi ngi xaarandi ñu amalaat beneen, waaye tam ñu ni 15 simili lañ ubbil presse bi. Dina am ñaari jour yu janoo ak taskatu xibaar yi ngir waxtaane li nga xam ne mooy wàccaayu match yooyee. Li ci am solo mooy wàcc lu jëm ci ni ma ko waxee Coupe du monde 20 novembre lay daal di tàmbali, daanaka yegsi na. Ci noonee ñu fàttali leen ni Ismaël Boulaye Dia, Ismaïla Sarr ak Moussa Niakhaté dañoo entraîné à l'écart nag démb. Edouard Mendy, kii di Noah Fadiga ak Diao Baldé Keita, ñoom forfait nañu ci bile rek jongante. Kon rencontre Sénégal Bolivie samedi ci stade de la Source lay amee. Guichet fermé nag la daal di am ci jamono ji.
Ñu fàttali rek ci xibaar que ni équipe nationale U23 bi nga xam ne Demba Mbaye moo leen jiite, ñoom itam am nañu ñaari match xarito yu ñu war a jongante ak Lion de l'Atlas yi ña nga ca diwaanu Maroc sax, le 22 ak le 23 septembre lay doon. Ñi nga xam ni tamit gaynde yu Sénégal yu U17 yu Serigne Saliou Dia yi dem nañu ñoom itam ca Maroc, 23 ak 26 dañuy daje ak Maroc ci seen catégorie ngir amal match xarito. Ñoom itam tournoi UFOA A ci seen catégorie muy éliminatoire ci ñoom war a am ca Nouakchott la ñu nekk di waajal ci jamono jooju. Ñu fàttali leen ni rek tirage CHAN le 1er octobre lañu koy daal di amal. Waxtu woowee itam le 1er octobre le Sénégal di door lu jëm ci saison wama. Basketball, ñu àddu ci waxtaane li nga xam ne moom mooy final championnat féminin, match aller dina am tey jile bu njëkk bi bu 17h30 jotee diggante ASC Ville de Dakar ak ñii di rek waa Dakar Université Club ñoo ci war a laale ci Stade Marius Ndiaye lay daal di xewee. Ci noonee ñu mën a xaar ñoom ñaar xëccoo bi war a tar lool ci seen diggante, mu war a nekk match aller retour. Bu ñu tolloowee day am beneen troisième match bu ñu tuddee la belle ngir mën leen a rek tàqale. Aslëf la woon ci tàggat yaram. Ñu ubbi weneen xët bu war a jeexal xibaar yi, yéenekaay li ñu xëy a fésal nafar gi ak Mantulay ci bu doy.
Dikkati naa. Réew mi day bu dëggul liggéeyu jàmbatit Sénégal njaay gii diggam ak askanam neexatul. Njàmbat laa ngi mel ni tulleeg maale. Tribune yéen kaay ne ma doora ko ci baykat yi. Saa si tembe nag ñi ngi toog ba jaaxle ñoom ñëpp, ndax nawetug ren ji boo moytuwul daal la leen cay dal du neex. Moom El Hadji Ndiogou Cissé ci yéen kaay bi ne ma taw boo xam ne nii yenn saay mu bari, yenn saay du am, daanaka moo bilimbaat ne baykat yi yokku ceeg engrais boo xam ni demal te ñëw. Tribune ne ma bu dee ca Saalum ak ca Casamance, ñoom baykat yi day ña ngay am yaakaar ci nawetug ren ji. La ëpp nag ca kaw ga saa si tembe ñu ngi toog ci ban jaaxle fa daan nangu te baykat yoo yee doon am yaakaar te yaakaar googee la mu daan tas bëriwul. Fu ci mel ni Kayoor ak Bawal, baykat ya nga xam ni ci yéene kaay bi ne ma taw boo xam ne nii yenn saay mu bari, yenn saay du am, daanaka moo bilimbaat ne baykat yi yokku ceeg engrais boo xam ni demal te ñëw. Tribune ne ma bu dee ca Saalum ak ca Casamance, ñoom baykat yi day ña ngay am yaakaar ci nawetug ren jii. La ëpp nag ca kaw ga saa si tembe ñu ngi toog ci ban jaaxle fa daan nangu te baykat yoo yee doon am yaakaar te yaakaar googee la mu daan tas bëriwul. Fu ci mel ni Kayoor ak Bawal, baykat ya nga xam ni ji woon nan ca weeru sulet, yéene kaay bi ne ma saa si tembe lépp yàqu. Moo tax nag ña ngay njortu ne ca Kayoor, ca Bawol, ca Njàmbur ak ci Jolof, boo moytul xiif gu metti dana fa am. Tribune yéene kaay ne ma banxal sa baaraam mu doon ca diiwaanuk Thiès wala it ca diiwaanuk Louga, ca département bu Bambey, ca diiwaanuk Diourbel, waaye surtout nag ca Jolof. Baykat yi ma ne la ban jaaxle la ñu toog saa si tembe, ndax nee ñu jiw yi leen jox dara da caa baaxul, rax ci dolli nag taw ganu yaakaaroon gisuñu ko. Modou Diouf di baykat dëkk ca ndàngal ma daal di xamle ni jaaxle daal saa si tembe moom la baykat yi def. Ca Jolof, Mamadou Thiané yéene kaay bi laaj ko nii mbir yi taxawee nii bu continuer nii, wallaahi di ngeen gis noor gu métti ci baykat yi. Njoogu Siise ne bu ngeen gisee nawetug ren gii daal di mel nii ci baykat yi, taw bi dara la ci de, waaye nag jiwu yoo xam ne ñu ngi koy jox baykat yi doyul. Ñaareel ba mooy jiwu yi ci boppam amut qualité. Ren jii rek tribune yéene kaay ne ma 18 kilogramme gerte moom la njaboot gu na jot ngir mën koo ji, te bépp baykat boo xam ne doo fay lempo doo ca am. Beneen jafe-jafe bi yéene kaay bi ne ma mooy engrais bi la nga xam ne nag moom mooy tax jiwu gi daal di jóg, mën a tax mbay mi daal di ñoŋ. Loolee moom la baykat yi am jafe-jafe ngir teg ci loxo. Kër gu ne ñaari saak lan lay jox, ñaari saak yoo xam ne dañ koy subventionné, saak bu nekk 2400 lañ koy jëndee. Baykat yay wax de buñ ko subventionné wul 5000 ngay jëndee saagu engrais bi. Tribune yéene kaay ne ma baykat yaa ngi ci njàqare ci réewum Sénégal, nañ ko yaatal feneen fu dul Ñàmbur, nga dem ci jéeri gi ak ci waalo gi. Fi mu toll nii xiif mi ngi fëgg ci seeni bunt. Moom Bassirou Ndiaye dëkk ca Njàmbur daal di xam le ni saa si tembe day ci département bu Tiwaawoon ba ci Mbaaxol, askan wi ne dafa mel ni ci noor la ñu nekk. Waxtu woo fañ daan denc mbay mi daal dinay jeex, te saa si Tembe nag gisuñu lenn loo xam ne jógee na ci biir suuf daal di tàbbi ci kaw tàbbaaleeg yaakaar. Tribune yéen kaay ne ma saa si tembe Sénégal nekk ak ay baykat yoo xam ne ñi ngi jaaxle ba maar day taali. Lii la nguur gi war a yëg. Vox Populi ne ma rax ci dolli nag ña nga xam ne nag ñooy liggéey ci ministère yi nga xam ne ñoo yor mbay mi, ñoo yor càmm gi, waaye tam ñoo yor napp gi, day war a soobu ci gréewu 3 fan. War a fekki nag ñi nga xam ni ñooy liggéey ci collectivité territoriales yi, mooy ñiy liggéey ci sëk yi, cimetière yi, ñiy liggéey ci état civil yi ak centre de santé yi. Soo moytuwul ñoom it 3 fanu gréew daañu ko gréew. Las ne ma Abdoulaye Daouda Diallo la ñu mere de, ndax njort nañu nag la nga xam ni moom lañ doon am ci ndàmpaay daf ko daal di dindi. Tribune yéene kaay ne ma réewum Sénégal a ngi de, rax ci dolli faatu bakkan yi mel ni tulleeg maale, tali bi di faat num ko neexee. 36 ci bakkan daal dina ñuy rot ci diirub 10 fan ci tali bi ci réew mi, ci diirub benn fan dong. Yéene kaay bi ne ma ñeent ci bakkan daal dina ñuy rot diggante VDN bi ak diwaanu Kolda, ay chauffeur ak seeni apprenti ñu teg leen ci loxo. Réew mi quotidien ne ma ne kan mooy freiné camion yi laa bëgg xam. L'Observateur ne ma démb day ab camion moo daal di faat ñaar ci soxna, am ci kenn koo xam ni daal dina koy yóbbu urgence, ma nga ca am gaañu gaañu yu metti lool. Boobu L'Observateur ne ma tey la ba sub dëgg de, ngir Barthélémy Dias tey lay xam ëllëgëm, ndax nag tey lañ koy jox verdict ba ci coowal Ndiaga Diouf la. Tribune yéen kaay daal di may xamal ne booba day ab législature bu désordonné waaye lañ am ci Assemblée nationale. Rupture gan doon woote amu fa, ña ngay xiiroo ki ŋaayoo, ñàkkub organisation daal di am ni ki démb ci Assemblée nationale. Las na ma tey la ñuy tëj session extraordinaire bi, gannaaw bi nga xam ne taxawal nañ commission yi. L'Enquête quotidien daal di may xamal ne bëggoon commission yi nag ku ci nekk lañ ca war a am nga am ko, moo taxit 8 waxtu moom Yeewi daal dina koy bloqué liggéey ya. Les Échos yéene kaay ne moo taxit fay na prix, ndax nag 9 waxtu ya ñu def ngir négocier jar na ko. Moom Benno Bokk Yaakaar bàyyee na commission affaires étrangères Yewwi Askan Wi. Réew mi quotidien ne Benno Bokk Yaakaar 7 ci commission la téye, Yewwi Askan Wi téye 5, walu daal di téye 2. Le Quotidien daal di may xamal ne Birame Souleye Diop day wéy di nekk député, daal dinay tekki ndombal tànkam nag ca inspecteur bu impôt domaine ba nga xam ni moom la nekkoon. Ñoom agent yu impôt domaine boobee, las yéene kaay na ma ci grève la ñu nar a soobu de, 6 fan gannaaw 4 hectares yoo xam ne am nañ ko ca géeja waaye ñu lànkal leen ko. Walf Quotidien daal di may xamal ne mbaadu nag combat ak Ousmane Sonko moo tax président Macky Sall mii daal di andi Amadou Ba. Mbaadu Amadou Ba mooy ngànnaay gi nga xam ni moom président Macky Sall day moom la roofoo ngir àggal teer Ousmane Sonko. L'Enquête Quotidien ne beneen laaja ngi de, mbaadu président Macky Sall nag moom Ndakaaru gii la bëgg a teg loxo, ndax loo ci mënti waxit moom Ndakaaru ëlëm na président Macky Sall. Ña amoon ndam 2017, Amadou Ba, Mame Mbaye Niang, Abdou Karim Fofana, ñooñee la président Macky Sall andiwaat. Mbaadu nag ci Ndakaaru jël Diop Sangomar la président bëgg teg loxo. Le Vrai Journal ne lu ci président Macky Sall jubloot, jàppal ni la leen di xaar ci gouvernement gi ñoom Amadou Ba mënta yomb, ndax nag njëg yu cher yii war nañ koo xool nun koy jooyantee askan wi mën a nokkiwaat. Ndaw yi amu xëy priorité la, xeex inondation mbënd gi tongal askan wi priorité la, daal di jooyanti secteur mbay mi priorité la, wér gu yaram gii nga xam ne mi ngi suux priorité la, ndax nag réew mi saa si tembe loolaal urgence la, foofu la réew mi toll. Tribune yéene kaay ne moo taxit président Macky Sall ma ngay xeexal Afrique ak Sénégal ca bitim réew. Ci assemblée générale bu Nations Unies bi, moom président Macky Sall xamle na fa ni faaw ñu xeex la nga xam ne day daal di bàyyi Afrique ca gël guyam. Direct News ne ma président Macky Sall am day ay dëggam la daal di wax ni ki démb ca mbootaayu xeet yi, xamle na ni guerre ba ca Ukraine bëgg nañ mu daal di dakk, sàkku Afrique daal di am ab siège ci G20 ba. Xamal leen ni nag Afrique la ko taarix teg boobaak tey muy métit yoo xam ne Afrique ak der bu ñu dund nañ ko, loolee dafa war a dakk. Xamal leen ni xam na ni nag Afrique am nay jafe-jafe ci wàllu song ak yeneen, waaye jàmm daal lañ bëgg ci Afrique. Xamal leen ni bataaxalu Afrique laa leen di andil de. L'info yéen kaay ne ma ay doléance le président Macky Sall andi démb ci taabalu mbootaayu xeet yi, wax na ko. Sud Quotidien ne ma président Macky Sall ni ki démb moo doon avocat bu Afrique. Le Témoin yéen kaay ne avocat bu am njariñ sax te brillant. Tribune yéen kaay ne ma tëjalal président Macky Sall ak ñaar yi, Karim Meïssa Wade candidat la 2024, ay ñoñam ñoo ko xam. Xamal it président Macky Sall ne ko dëkk ma ngi jax-jaxi ndax baykat yoo xam ne ñi ngi ci njàqare, dëkk ma ngi jax-jaxi ndax tali yoo xam ne mi ngi faatu bakkan. Ak lu mënti am mbokk yi, nan ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Mantulaay Cubu Ndooy, jërëjëf. Xibaar yi yéen kay xëy fesal nafar ko moo ndar képp xibaaru dégg bëccëg gi. Ci kanam tuuti rek 15 heures di ngeen ànd ak seen émission Sen Sport, ñu wax ci ànd ak Boun Daouda Diop, nekkoon ancien directeur de la haute compétition, waaye itam suñu naataango Hubert Meng ca nekk ca Record, ànd ci ak président Lamine Gueye. Jaajëfal naa Baye Ma Anta Mboup moo réalisé yile xibaar, Mame Sidi Ibrahima Bakary Banora Abbas ci wàllu régie bi. Ñu yendu jàmm.